Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 27 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru janvier ci atum 2023. 27 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ab jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci làmmiñam ak ci loxoom, maanaam jullit ñi mucc nañ ci ayu làmmiñam ak ayu loxoom. Xadis bi Ahmad génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli suba waxtu naata bi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h44, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, tàkkusaan 16h44, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, timis 19h03, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili, gee 20h14, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 18h59, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.